Ana uhibbu cereg meew ak cerey baase, haza lu baax la ci man ndax man damay waare. Ana uhibbu cereg meew ak cerey baase, haza lu baax la ci man ndax man damay waare. Ñee laa taxul dafa goog mbaa sax dafay doose, suufi yu laa rax ci dollit man damay waare. Ñun suufi yu duñu laal ba ku cerey baase mbaa sax cereg meew, walakin yëf yi daa sensé. Wallahi kuskus wa meew ay dan wa saa baase daa baax ci kuy waare, moo tax ñun ñu koy doore. Lii ma fi lim tamu neex lool baax ci kuy waare, moo tax ba Seex Mbakke nee na léegi day waare. Seex Mbakke nee dana dem fépp fu am baase, te buñ ko dee xaañi xeerit du ko tee waare. Uridu an préparé ngir na coow ba ngaay is ngan gu rëy laa fa am, day neex te day piire. Seex Mbakke dégg ko ñëw andi potom gaare ngir cere jeeg meew mi am ngaay waajilee maare. Ma doon ko nax naan ko ngan gi dafa far foose, mu naa ma ah ma ko déedéet, yow xamoo weere. Wallahi man suma fommee sama ngan gi ci ngaay du baax ci Seex te damay bañ muy paralysé. Seex Mbakke yaa bëgg baase, yaa di Seex baase, baase la tax ñëw ci géew bi naa dangay waare. Min seex ila mislihi mor ndaw mi doon waare seen booli baase ñuy ñëw rekk muy jaxase. Laa yaarifuuti lu muy wax nekk naa baase daa sell, kenn du ko jiiroo waay bu leen weere. Laa tafalu mbir mu koy tuur mbaa lu koy jaxase, laa yuhibbullahu nit kuy toroxal baase. Man nag damay foore xam lool njariñal baase, kon waru ñoo toroxal fii cere ak baase. Tenk yu buur Yàlla cey boo sàkku toon baase, kon baasi kenn du fa teew ndax kon du may waare. Tenk yu buur Yàlla cey boo sàkku toon baase, kon baasi kenn du fa teew ndax kon du may waare. Alhamdulillahi rabbil alamin.